Eh, bàyyi ma sées bi mënu ko jóg. Day jóg. Yaakaar naa
Baax na.
C'est bon, hein? C'est bon.
C'est bon. Ay. Ay Ousmane kon. Seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu, yéen mbooleem journaliste yi nga xam ne ñëw ngeen teewe ci jataay bi. Di nuyu bu baax leader yi nga xam ne moom lañ bokkal fii toog, muy le directeur Amadou Ba Babo ak le directeur monsieur Waly Diouf Bodian ak le directeur monsieur Dame Mbodj ak man mii di wax ak yéen di honorable député. Waaw. Monsieur Bara Ndiaye di député groupe parlementaire PASTEF. Ñu ñëw fi tey nag def loo xam ne suñu warugar la, suñu diggante ak peuple Sénégal, parce que ñun mën nañ fàttali ñun la ñan mooy ñun la, mën naa wax soldaaru vérité. Ñun la ñi nga xamante ne dëgg moo ñu boole. Kenn ku nekk li la boole ci Pastef ak li tax nga tànn Ousmane Sonko comme sa leader, jàpp naa ne à 90% bëgg dëgg la. Kon jàpp naa ne mbooloom xàq la, maanaam xisbul xàq moom lañu, mooy mbooloo moo xam ne ci dëgg la ñu sosu, ci dëgg te ci dëgg la ñuy dox. Dëgg googu ñu boole nag, ku nekk xam na ne suñu leader di président Ousmane Sonko, di président Pastef, loolu la sampe manhaj bii di Pastef, muy maanaam philosophie Pastef, dëgg moo ko lal, wax dëgg mu neex ak mu naqari. Loolu nag daf ñoo mayul benn yoon kenn ci ñun di jàkkaarloog ay militant wala peuple Sénégal di jéem a essayer pour nax ko. Ñun jàpp naa ne ci parti Pastef doo ci gis nit koo xam ne dafay jéem a manipuler militants yi wala muy jéem a manipuler askan wi. Te képp ku ci doon dox di manipuler, jàpp naa ne sa diggante ak militant Pastef yi dootul mën a sori, contrairement nag ak ñi ñu jàkkaar lool. Ndax su ma doon misaal tey, yéen a ngi fàttaliku seen bi ñu fi daan wax Anita Diop. Anita Diop, yaakaar naa tey mën nañ ko misaal bu doon ci doole ak Samba Seck wala Abdou Aziz Sall. Mën naa ko misaal lool rek. Kan moo mën a xalaat Abdou Aziz Sall wala Samba Seck ak ñeneen ñëpp rek nag laay tudd, mais damay jël particulièrement ñaar ñooñu rek. Mere na benn opposant, moo xam Pape Malick Ndour la wala Bougane, mu bind ne Bougane dafa am doom waaye jurul doom ji, jël doom, jël joomi Bougane taf ci internet bi ne kii Bougane juru ko, da koy ngénte waaye juru ko. Am na ku ko porté plainte sax pour nangu doom ji. Kan moo mën a xalaat loolu? Abdou Aziz Sall bind ko, publier ko, wala Samba Seck. Pourtant ñoom bind nañ man ci sama doom ju ma jur, ngénte ko bañ ngoon ma taal internet gis ñu ne kii Baara Ndiaye juru ko. Am na sax naar bu porté plainte doom ci ba joxe turu naar beeg appartement bi naar bi dëkk. Te loolu seen maanaam seen source yi gën a rëy moo ko doon wax. Nga xam ne kon ñooñu amuñ problème ci manipuler aw askan. Kon ñun tamit du ñu tàyyi ci bu ñu jàkkaarloog ay manipulation comme ni ko Baboo waxee, ñu dog ci sunu temps dara ñëw toog ngir leeral askan wi. Parce que nag ki nga xam ne problème, ki xam te noppi moo def problème bi. Kon yaakaar nañ ne ñun am nañ plein droit pour toog waxtaan ak askanu Sénégal. Ñi ñuy waxal nag, toujours ma wax leen ko, wax naa ko, ñàkk googu ñu ñàkk moral nag, ñu ngi ko jëlee ci leader bi nga xam ne moo leen jiite. Parce que jàpp naa ne Ñàkk moral mënut a passé nga bëgg a combat politique fii ci Sénégal ba noppi bëgg koo def par procuration. Sénégal xeex bu nekk am na fi, leader bu nekk am nañ ko, jaar-jaar bu nekk am na fi, mais daw làqu ne da ngay def procuration pour say militant continuer di dugg kaso ak di ñàkk crédibilité. Jàpp naa ne loolu première ki ko njëkk a def ci Sénégal tey mooy Macky Sall. Comprendre naa fii mu toll tey. Bi fi Karim Wade tollee, mi ngi woon bitim réew, dañ ko woo mu ñëw ànd ak waa PDS xeex li muy xeex ci kaso fekkee mu jël. Président ab Macky Ablaye Wade fu ne jaar na fa ak Abdou Diouf, mais daawul toog France wax militants yi xeexal leen ma ma tëdd maak samay doom, mosu ko def. Viviane Wade sax daraan ñëw dugg ca xeex bi. Ousmane Sonko sunu leader bi mu ci tollee mënoon naa jéggi daw wala mu dem ne damay faju ji, waaye fii la toog ànd ak ñun xeex li ko ciy fekk fekk ko ci. Kon c'est la première fois ngeen am leader politique boo xam ne moom day def procuration, toog ne moom day toog moo ki doomam ak njabootam ak i jarbaatam ak ñëpp làqatu ne léegi yéen dem leen ngeen xeexal ma. Ñun jàpp naa ne kon loolu ñaar da leen ciy fekk. Mooy benn, bu fekkee ay risque dem prison wala leneen daf cee am, yéen a ciy dem. Bi ci des mooy lim leen di engagé wuloo du xool ba xam dëgg la wala du dëgg, parce que yoonam ci seen crédibilité, parce que lii muy dugal avocat yi, ku nekk xam na ne dara du ci dëgg te dara amu ci crédibilité. Te loolu nag man suma parole yëpp foofu laa ko bëgg a jëmee. Li tax mu am mooy fan ngeen mas a gisee ku yàpp ay avocat engagé leen ne leen ñëw leen défendre ma, mais yóbbu leen seesu APR, ñu mel na ay militant APR di wax waxu politique? Déjà manque de crédibilité rek foofu la commencé. Alaaji Amadou Sall ci laay tàmbalee. Dem na ba mu xam ne li ñu def rafetul, mu naan noonu dañ ñu aaye ñu dal ci ay ñu def ci hôtel yi. Loolu du dëgg. Dama ko ne sees bi nga toog muy seesu APR rek war naa rus, parce que kon Macky Sall daan na tere Déthié Fall wala Malick Gakou dugg ci sees bu ñu luyeel seen bopp, bëgg a wax seen programme parti, mu ne leen du ngeen fi dugg, dóor leen lacrymogène. Kon même bu fekkoon dañoo bon sax, ba léegi ñoom ñoo ñu gën a bon, malgré que li wax du dëgg. Alaaji Amadou Sall, ñun mënuñoo accepter ne fépp fu opposition bi bëgg a marche, ñu ngi leen bàyyi ñuy marche, luñ bëgg a wax ñi ngi koy wax. Nan la ñuy autoriser ab marche di làqatu ci ay hôtel pour tere ay conférence de presse? Loolu du dëgg. Su ko waxee nag dinañ génn ñu wax xamalaat askan wi ne amul benn leader Pastef bu am jotu di wax ab hôtel luyeel kii wala bu luye kii. Loolu ñoom ñoo ko xam, ñoo ko doon def. Loolu du dëgg. Ñaareel bi ci des ma di ko wax mooy sunu beneen mbokk avocat boobu, beneen mbokk député bu avocat muy maître Aïssata Tall Sall. Moom ñëw na wax boppam, moom xeex bi yëpp da koo jeexal. Nee na dafa dox benn maire ne ko kañ la FMI di ñëw, ana FMI? Mu ne ko ah kon da ngaa xam FMI. Lépp a ngi foofu nag, parce que ñoom dañoo jàppoon ne yeewu teg sénégalais yi FMI bokku ci. Kon ñu ne ci FMI moom mën nañoo sàcc di nëbbu di def lu ñu neex, lii moom sénégalais yi duñ ko xam. Mais fekk na booba Sonko yee na maire yi, yee paa yi, yee ndaw ñi te yëgu ci dara. Moo tax moom dafa trompé wu ci psychologie sénégalais bi. Sénégal dafa moom dafa trompé wu ci psychologie nit ñi. Moo tax mu jàppoon ne mën nañ nëbbu ay det, te boo koy wax sax nit ñi dañ naan la li ngay wax xamuñu ko. Ndekete yow maire yeeg paa yeeg ambulant man yi ñëpp a yeewu. Kon Aïssatou, da nga trompé wu ci sa propre peuple. Parce que léegi nag peuple bi Ousmane Sonko mooy seen leader. Dañuy wax ci économie, dañuy wax ci lépp. Yéen nag Adji Sarr ngeen ñu doon wax ak ay yu ñàkk fayda. Ñun nag dañuy waxloo sax suñuy maire ak suñu peuple, maanaam dette ak déficit ak lépp dañ koy wax. Man mii di wax ak yéen ab dongab daara laa. Pastef moo tax may taxaw tey, mën a taxaw fii di leen déglu di wax. Deuxièmement mooy nee na ñun ñoo ko sombi, nañ ko naan. Lan lañ sombi? Yéen kay yéen a ko sombi, yéen a koy naan. Yéen a sombi lépp di ko nëbb, affaire bi feeñ na. Kon seenub sombi la, yéen a koy naan. Ñun amuñu lu ñu sombi. Alors que kon ba léegi loolu nga wax tegoo ko fenn. Barki démb nag fii daan nga dégg, man sax léegi dama ko dégg tudd Waly bi ñu doog a falu 6 mois yu njëkk yi, un an yi, non mos dem mos dem. Mais léegi nag daw dem lañ toll. Ñoom ñu doon wax mos dem ñëpp daw nañ dem. Ku ne am na foo jaar daw. Waaw, ahlu mos dem moom léegi ñooy ahlu daw dem. Waaw, moo tax tëj nañ frontières yi, Bamba Cissé fatt fépp, parce que mos dem ak daw dem. Yéen nag moom daw dem moom du fi am, te mos dem it du fi am. Waaw, ñun dañuy mos mosaat mosaat ba mosaat. Waaw, ba Waly mos sax.
Waaw, léegi nag ñu ñëw ci maître Alaaji Aji Diouf. Maître Alaaji Aji Diouf moom fekkee ko ci boole rek, xamul daara ci ay det. Moom lim jàng ci droit xamu ko. Benn wax la mën a wax, mooy Adji Sarr di tifli nit ñi. Bu loolu jeexee amul lu mu wax. Sa place boobu nag, wax dëgg Yàlla, mënoon ngeen ko jox Mbay Peex wala Xaadim Sàmm bu fa toogoon, moo la ëpp njariñ foofu. Kon man awma lu may wax ci yow. Mu des nag keneen ku nga xam ne dina xaw a difficile tuuti ma wax ak moom, mais da ngeen ma koy baal rek ma jéem ko muy.